الحمد لله الكريم سلمنا على اتخاذ بفروض وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطن به نفع ما خني وغادني إليه بلا آلي من بعد ما هذا باب تخلي وجرني فيه إلى الألوم والفوز بالهم بالمخروم. ثم صلاة بسلام تبها على الذي خسديها أتابعا على الذي من بالوادي اقتداء في السر والجهر يكون مقتدى والذي هجر للمدينة بأمر ربي فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا شريك وآله وصحبه نجومي الغائر نفوس وأهل ديني. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم دائم وإن شكرك لا أريم. منذ جلبتني إليك يا مهين عناية منك إليه يعني تعين. فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ولديت عنك مفعلا مسلما إليك أمري مواجها لما لديك. ثم إليك لا إله سواك خسرت لما جئت سلواك. فجدت لي اليوم بخير منني وخذتني إلى اختباء سنني من بعد ما كلم الله ناسي يدخلني في ذلك الخناس وكيل للأمداء ولقائي أسأل في تالف والإخراء وفي تألمي وفي تهريمي وبالتغال بهدى المخروم. فقلت ساسر وذات توسلي بالمصطفى سفيه أين رسلي وببنيه وبناته معا ليلفوا فيها شيئا أجمع. يا بر يا غفور يا حليم.
Barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balwaq, di leen baal, di leen sant, di leen gërëm.
يا وكيل.
Gannaaw bi ñu indi fi ay leeral tuuti rek, xam naa nam war a dala doxee dëgg dana xaw a gudd, waaye dañ koy tënk rek.
يا مالكي يا خالق الأنام عمل أوى يا خير المنام. يا خالقي يا كامل الصفات لك استغفرت الآفات.
Ci cosaanu jàkka ji. Jàkka ji ay mag ñoo fi dëkkoon.
وأنت والإكرام.
Mag ñooñu ñi fi des sax bëriwul, waaye mën nañ ci lim ni ku mel ni sëñ Mbàkke Jeng, Baye Baba Tine, Baye Ale Diop ak sëñ Moustapha Diané ak ñi fi yoo xam ne ñoo waroon jàkka ji.
فنجني أنا أكون
Jamono bi ñu fiy dëkk ab bayal dong la woon, doon jàkk.
وأن أطيعك
Bi ñu fi dëkkee ba war ni jàkk war na fee am, ñu àndandoo dem ci sëriñ Mbàkke Madina laaj ko ndigal, mu jox leen ndigal pour ñu def fi jàkka ji. Ñu def fi aw sàkketu seng mu wër, ñu ne fi di fi julli ba keroog ba sàkket wi jàll bañ tabax ko. Gannaaw boobu la fi sama waajur ñëw fii biñ koy bi mu nekkee sàkketu seng booba tabaxaguñ ko. Bi mu ñëwee fekk fi Baye Mbàkke Jeng mu nekk ilimaan, fekk xamante woon nañ di ay bokk, mu xamal ko ni ko di du ma nekk ci sa kanam, yow doon ilimaan bi. Mu jiite ko di ko woote Ñu fiy jàng ab kaamil altine ju jot, bañ tabax ko ba miir ko ba def fi am margo. Bi fi defee am margo dem ba xam ni fii jumaa jaadu na fi, mu dal di joxe ndigal ni nañ dem laaji ndigal ci Sëriñ Saaliw. Mën naa ne ndigal loolu bu ko Sëriñ Saaliw mujj te joxe it bokk na ci ñu mujj joxe.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ورقني ترقية خفية ببنته رقية سمية وخي أثاهبا وأجنبا ومسلما وكافرا بسينبا.
Ndax keroog ba mu joxee ndigal li ni boole naa leen sëñ Abdou Lahad moom sëñ Souhaïbou, ngeen teg ko bis sàngam, bis boobu ma waxoon bañ ko jubee ci guddi ga ca la wàcc liggéey. Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Souhaïbou mu ne day ci bisu naqar la nekk, xat na, waaye ndigalu sëriñ Saliou li mu joxe woon dinaa yeggale ko ba potoxlu ba ñëw teg ko. Moo ñëw teg xeer wi ñu nekk ci ngos ngos si ba fi ñu toll. Loolu daal bokk na ci cosaanul jàkka ji.
Li tax ñuy wax jàkkay Muxlisina nag mooy quartier bi, kenn ku nekk xam na ne ki nattub Sëriñ Mbàkke Madina la bokk. Ndax natt bu njëkk bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo ko nattoon, mi ngi yemoon ci mbedd mag mi ñuy wax mbeddum new gi. Ginnaaw am na Sëriñ Mbàkke Madina natt bi nattaatoon dëkk bi ci wet gi, tàmbalee ci mbedd new gi jëm soowu, da ko tudde woon bërëb bu ne amoon na turu boppam. Barab bi ñu nekk nag ñu tudde woon ko quartier Muxlisina ci yooyu jamono. Li waral jàkka ji siiwee ci jàkka Muxlisina it, moom dong nekku fi jàkk, waaye dafay njëkk, dafay jiitu. Loolu ku xam gox bi, miin koñ bi, xam ko, xam ne jàkka ji moo fi njëkk ci jàkka, ñu tudde ko jàkkay Muxlisina ngir dàkkantele ko ci quartier bi. Kon loolu xaas la joo xam ne da ko amoon démb, tey doog a ñëw. Ba fi mu ne it foo mën a laaj ci dëkk bi, te ku xam dëkk bi te yàgg fi te miin ko, boo tuddee jàkka ji jàkkay Muxlisina la ñuy wax.
كل آسا والتكس أن الأينان يا لاو يا نسير يا جليل إني حقير مخدم سليل فلتغني بكواب لي الأراب بمن على جملة من وأراب سيدنا محمد باب الصلاة وسيلتي إليك به نيل سلام.
Liggéey bi it ni mu doon doxe mooy Baye Serigne dafa woote woon. Bi mu wootee ñu daje, mu ni nañ ko tobbi ay sas, ñi wër jàkka ji yépp kenn ku nekk nañ seet la nga yellool ñu sas la ko. Ñii ñu sas leen 100 000, ñii ñu sas leen 1 million, ñii ñu sas leen 2 millions. Ñenn ñi bay nañ seenu sas ba bayaat ko, ñenn ñi bayuñu seenu sas. Noonu lañ ko tàmbalee woon. Touba Diop jiitu, Maxtaar Kare jiitu, Touba Diop topp ca, Fallu Xuma topp ca. Ñuy seet seeni xarit ak seeni bokk ak seeni àndandoo, kenn ku ci nekk loo ci mën a jëf nga jëf ko ci ba liggéey bi agsi fii mu agsi. Financement bi moom jógewul fenn fu dul ci bokk yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ak ñi fi dëkk. Foofu la jóge. Amuñu benn financement, amuñu genn kilifa yi gënu dimbali ci lenn. Liñ jot a def daal bokk yee ko def ak xarit yi ak dëkkandoo yi ñi fi dëkk ñoo ci jiitu, ak ñi nga xam ne xarit yi waa dëkk waa koñ bi lañ, ñu dem yëgal leen ko, ñu def ci seen ñaq ba mu agsi fii.
بسلمها بجاه خير من أبد وسليا عليه أفضل الصلاة.
Noonu ko Sëriñ Mori leeral nag, muy jàkka joo xam ne yu bare bare da cee daje, ndax ay mag ñoo xam ne dañoo ne woon ñu bëgg lu baax, doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu ànd ak pas-pas, rawale woon seen diine ak seenu njaboot, tax ñu bàyyi seen dëkk yi ñu dëkkoon ñëw dëkk seeg sëriñ bi. Biñ ñëwee dëkk ak sëriñ bi it, ñu tànn wet ga nga xam ne ci la sëriñ bi bëggoon ko ci dëkkal, ñu dëkk ci ak moom, te mooy jéem a def dëkk bi muy dëkkub diine, dëkkub xam-xam, dëkkub taxawal julli yi juróom ni ko sëriñ bi waxe woon. Waxoon suñu borom ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa da'ban yaa xakim. Suñu borom yàlla na nga saxal ci dëkk bi mbooloo moo xam ne mbooloo muy saxal ak taxawal julli yi juróom lañ. Julli yi juróom nag kenn ku nekk xam na ne ci jàkk lañ koy defee. Loolu it moo tax ñoom it ñaanuk sëriñ bi nangoo ci moom, dama wax ne dëkk bi moom fépp jàkk la, ndax sëñ moo waxoon ne waj'al buyooti kullaha masajida. Suñu borom yàlla na nga def sama kër yi lépp doon jàkka. Kon dëkk bi mën nañoo wax ne dëkk bi jëmmi dëkk bi mooy jàkka, moo tax kon fépp jàkka lay doon. Mais pas-pas boobu la ñu amoon ba taxoon ñu am Pas-pasu def fi liggéey bu toll nii ca nañ ma ne ci yooyu jamono tàmbalee ci mooy dem jëli ndigal ca ka fi nekkoon ca yooyu jamono, Sëriñ Mbàkke Madina yilifoon Daaru Xuddus, mu jox leen ndigal, jox leen pàkk bi ngir ñu taxawal ci jàkk. Booba it lañ mënoon seen kam kattan def nañ ko, tàmbalee ko fi ab tàmbali fi njëlbeenu baaxoo tàmbalee, mooy tàmbalee ci tapati seng, dox tuuti yëg ne war nañ koo romb, ñu taxawal ko def ko muy jàkka, tabax ko muy tabax bu taaru boo xam ne ca yooyu jamono tabax yi fi nekkoon dàquñu ko woon, yóbbuluñ ko woon dara. Loolu it dañ koy def sakkuñ ko ndimbal ci kenn wala projet wala financement, waaye dañoo dajale woon seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ak seen i tànk ba loola taxaw.
يدي وأن دار سريعا أيس أن وتلك المصلح في يدي وفي داري وثابتا بالهال وفي واخرني واخل من يعينني وتكفني جملة ما أهينني ومسكني سل من الفجاهين وامنن على الأهل بماء جاري واجعله ربي من المواجهة جالبة لمنه
Xam nañ ne jullikaay yi day dolli ko, ndax Tuubaa ku ñu wax ne mi ngi ci 100 jumaa ak fanweer dina la yëm, waaye ba léegi day mel ne da doyut, ndax li la ko xamal mooy bu ëjjuma jotoon jumaa joo ci dem da ngay fekk mu fees, dañuy jullee ci naaj. Kon mooy wane ne ba léegi kon jullikaay yi taxagul mu doy li muy bari bari. Loolu nag ci leen gise woon ne kon bërëb bi jàkk la woon, waaye amoon nañ pas-pas mu doon jumaa. Dëkk bi nag daa am kilifteef, ki ko yilif mooy sëriñ bi. Loolu moo tax booba imam bi fi nekkoon di Sëriñ Tuubaa Xuma, Yàlla na suñu borom dolli ko leer ak mboolem mag ñam ko àndaloon, ñu gis ne ñoom mënuñoo def dara ci lu dul ndigal. Ci lañ jëlee ay ndaw yabal leen, wax leen ne leen nañ dem ci Sëriñ Saalihu yëglu, laaj ko ci ba xam am nañ ndigalul jàkka ji ñu soppi ko def ko jumaa. Loolu ci weeru Tabaski la xew woon ci atum 2007 ci mujjug Sëriñ Saalihu. Bañ fa demee, sëriñ bi xamal na leen am ngeen ci ndigal, bu ngeen demee ni ngeen ko def te ni ngeen bëgg mu mel ni ngeen fexe mu mel noonu, te fonk ko bu baax, joxe ci ndigal yam ci joxe. Bañ ko laajee bis bi, mu joxe bis bi ñu koy teg xeer wi, boole leen ak Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Souhaïbou. Loolu Sëriñ Mori leeral léegi mooy ndigal li moom ñun damay wax, wax naa barki dem ne am nañ ci tawfeex. Tawfeex ji mooy ndigal loo xam ne faat na, mooy ndigal loo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa moo koy joxe, moom faat na, ku ko amutoon du ko amati, waaye su borom defal nañu tawfeex ñu am ko. Yàlla dogal bi Sëriñ Saalihu wàccee ajjuma ci yoor yoor ci wala ci suba, ci guddi gi bi ñu ko dencee ci suba gi rek lañ doon teg xeeru jàkka ji.
والجن والدجال وسودان في الشرق والمغرب والبلاد وسرما في الأرض طرا وسماء من سائر.
Plan bi nii ñu ko gisee nii ci biir moom noonu la war a mel, waaye ci bitti it am na lu ci war a dolliku, ndax fii war naa am werandaay ci gannaaw côté bi ak côté bi ak ñeneen ñaari sooroor yoo xam ne plan bi bi mu ko indee dafa mel ni sooroor yi ca Medina noonu lay mel bu paree bu àggee. Loolu moo ci dolliku ak miir bi ko wër ak yee ak i garab, ndax garab yi fi nekk dañ koy dindi def ci yeneen garab yu dégg ak jamono, yu méngoo ak jamono. Li ci war a desaat, li ci war a dolliku, yow dolliku de moom calculé guñ ko ci xayma, waaye fi mu ne boo doon xayma ci li ci war a dolliku moom lu mu néew néew dana mat 40 millions, ndax boo seetee sooroor yi ak marbo bi ci war a dem, ndax sooroor yi maçon bi li ma waxoon maanaam yëkkati ko képp ba mu kawee, sooroor bu nekk dina fere 7 millions. Boo ko seetee ñaari sooroor yi day nekk 14 millions, nga door a ñëw ci werandaay bi, door a ñëw ci marbo bi ak miir bi ak yi mu war a àndal. Loolu boo ko doon xayma fi mu toll ci xayma rek nag laa wax, mën naa am ëpp ko, mën naa am mu yées ko, dana jege 50 millions. Boobu népp noppee moom mu ne néew néew dana mat 150 millions wala mu ëpp.
Booba yi li ñu doon xalaat mooy dëkk bi xaw naa xat ak it booba naqar yeeg tiis dajale woon ci kaw murid yi, waaye Sëriñ Blaat dafa wax ne moom comme que ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu mu ko joxoon te moo ne woon bëggu sëriñ bi, mu ne moom du koy jëfe. Ci la kon ñëwee teg xeeru jàkka ji, ñu tàmbali ci nag noonu ko Sëriñ Mori leerale, tàmbali goo xam ne dañ ko woote rek comme nañu Sëriñ Tuubaa digale woon, mooy ba muy tabax nam taxawale woon jumaay Njaaréem ji, taxawale woo ko woon jumaay Tuubaa, te mooy kenn ku nekk joxe 20 dërëm ak juróom-ñett. Waaye booba 20 dërëm ak juróom-ñett, 20 dërëm ak juróom-ñett dana kon lu am doole booba. Ñu woote ko nag, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne wan naa leen aw yoon, mooy bu ngeen ci jógetee lépp lu ngeen bëgg taxawal na ngeen ko jaarale fii, ndax bu ngeen ko defee mooy tax ngeen mënal seen bopp. Bu ngeen ko deful nag mën naa am keneen mënal leen, te ku la mënal ku nekk sañal la.
Te ku lay sañal, yàlla na fekk muy doon ku la war a sañal. Loolu nag day mel ne kon mbokk yi dégg nañ ko ba tax bañ tàmbalee rek ñu daal di koy woote ci ak jaayante. Kenn ku nekk la nga mën nga def ko, tobbi ko ay sas, ñii man seeni sas bay ko ba romb ko ba bayaat bayaat, ñii def seen kem kattan fa seen kattan yam, ñii jéem ba seen kattan fam yam, ñu yem foofu. Waaye ñoom ñëpp rek génn yéene lañ amoon, mooy jumaa ji mel nii. Bi Yàlla dogalee la ngi di ci dox ba jamono yi, gis nañ biir gi tubaarikàlla macha Allah mel na melokaan woo xam ne kenn ñeewu ko ci dara, kenn du ne bu ci nangam amoon. Jàpp naa ne loolu des ko wax, ndax ni mu war a mel mel na ko ci taxawaay bokk yi ko doon taxawee. Bi loolu amee nag, kon comme que ci kilifteef lañ tënku woon, jëli woon ndigal li ci Serigne Saliou, mu joxe ndigal li nañ ko taxawal mu doon jumaa, ba taxaw na. Kon ndigal li nag warees na ko yeesalaat, mooy ki fi nekkal Serigne Touba.
وكل سنة من الوباء وكل ناشر من السماء وكل ما يبدو في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء. واجب قلوبنا مع الجوائر للبر وتقوى بداه.
Guddaay bi nii lee 20 mètres la, lii 21 mètres la. 20 mètres moom guddaay bi nii, lii di 21 mètres. Waaw, 21 mètres ak 20 mètres mooy guddaay bi ci biir gi. Te ñaari couloir yi bokku ci. Nga xam ne boo ko seetee sàppe bi dana mën a def lu mu néew néew 30 nit ak nangam, bii def ko, bii def ko. Loolu boo ko seetee ay 400 et quelques personnes lay def ci biir jàkka ji.
وأهلني بتات يا رب يا وجل يميني كساب في الأخاء ميمونة في سدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أهل.
Waaw, li des ci liggéey bi de moom nu loolee góorgóorlu rek, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, muy gone yi ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kanam di ko toppatoo, moom ñu doolee laxasaayuwaat rek, mel ni dañoo fondation parce que yéene mu yegg coleet te gaaw te mel nan ko bëggee noonu daal. Moom mooy soññee bi, ñu ngi soññi ñëpp daal, kenn ku ci nekk na nga ci taxaw woon nga yokk ko, koo xam ne it amoo ci woon ab taxawaay bu feesit nga góorgóorluwaat ba mel ni yaag ña ko fondation woon yéen a yem képp. Kenn ku nekk daal na ci góorgóorlu. Loolu daal mooy ndigal, mooy soññee bi. Li ci des nag ñu bàyyi ko ak sëñ Jiili ak sëñ Thierno me luñ ci mën a dolli ñu dolli ko ci. Jàpp ndal gi day moom kilifay Mbàkke Mbàkke yi wala kilifa yeneen yi de, wax dëgg Yàlla moom kenn ku ci joxeegul leen daal nekkagu ci. Waaw, wax dëgg Yàlla taalibe yi daal ñoo ko jëfagul. Waaw, taalibe yi daal moom ca fondation ba fi mu toll daal ñoo ko jëfagul.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بل نسبنا بحرمة الأسن والحسين مع حرمة كل من إلى شعبي دما وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل ما سعدات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء ما الأولياء وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء ما الأولياء وحرمة الملائكة الخر الكرام.
Ci lañ demee ci Cheikh Mamadou Mountakha, wan ko image yi, leeral ko liggéey fi mu toll, wan ko palaa jumaa ji, leeral ko fañ bëgg mu àgg fa, ci ni ko sëñ bi leeral léegi ci sóoróor yeeg biti gi, waaye leeral ko nag biir gi ak tolluwaay bi, leeral ko ko ba wan ko ko ba mu gis biir gi ni mu mel, mu bég ci lool it, sant ci lool, ñaaxawaat ci lool, kañ ñu wax ne kon tubaarikàlla bu ngeen demee ma ngeen ko taxawee julli ko ci ajjuma ji ñu jëm, muy tomb ak 15 fan ci weeru octobre, doon 8 fan ci weeru gàmm. Bu ngeen demee kon na ngeen ko julli, te bu ngeen ko jullee nag ngeen wéyal liggéey bi nag ci biti gi ba saa yu àggee. Kon loolu mooy ndigal li. Jàpp naa ne ci tënk bu gàtt rek li sëñ Mourou doon leeral, lii mooy taarixu jàkka ji.
Mountakha moom yëg na ko ba joxe ndigal ñu war ko ubbi, waaye nag laajuñu ko ci dara it nag, joxeegu ci dara it nag, waaye nag joxe na ndigal. Joxagul nag ilimaan joo xam ne moo koy ubbi si, waaye nag jox na ndigal. Loolu it noo ngi koy séentu ci moom, ndax waxoon nañ ko ko waaye daa fatu. Yaakaar naa ba leen ak ajjuma dina ni diw moo koy ubbi si. Leeral nañ ko fi toll, waaye nee nañ ko biir ga moom noppi na ba dara du ci ne, dara def ci dara desu ci, waaye kaw ga melagul neen. Loolu moom yëg na ko. Waaw, kon de moom ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen Mawahibou TV, di ñaan suñu borom kattan leen ba lépp lu ngeen bëgg ngeen def ko.
Ni ngeen ko bëggee bi jaay Seex Xaadim. Sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وتثبتان فيه كما تنتقيم الصلوات الخمس دابا يا أكيم. ونجنا من شر آسى ثمن وشر خيري وكل فتن. وتقنا سرا سرا واليهود وسر إبليس وكل شجود والجن والدجال وسودان في سرخ والمغرب والبيلان والجن والدجال وسودان في سرخ والمغرب والبيلان وسر ما في الأرض طرا وسماء من سائل وباطن اكتتما.